Boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne.
Jëf mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Dal leen ak jàmm seen émission Allo Social. Yàgg naa dox, gis naa kaa bu nekk, waaye kaawu tey bile ku gis sa yaram day daw. Ba tax na maa ngi leen di ñaan ngeen toog taaxirlu émission bile, ndax mën ngeen see jaamu Yàlla, mën ngeen see texe àddina ak alaxira, ndax lu doy waar la leen fas yéene wan tey jile. Fii la xewee ci Allô Sénégal, ndax lépp lu baax ñu dañ koy wër indi leen ko, ñu àndandoo jaamu ci Yàlla. Laataa loolu maa ngi daal di bàyyi sunu waajur bi mu nuyoo. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum rahmatullah. Maa ngi leen di ziar, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di jéggalu nag képp ku nekk maa lay jox sa wàccuwaay. Waaw, di wax ni kat mooy dañoo ñëw tey yëmbaru dëbun fekk si ma, mu ànd ak xale bu am yarte, macha Allah. Ku nekk nag boo sañoon doo wax sa problème. Ku nekk boo sañoon kenn du la xamal. Wax dëgg Yàlla, dama yore ay tuutànk, ay seex. Seex yi am nañ 10 ans. Le 6 bi la ñuy am 11 ans. Le 6 janvier 2013 lañ judd. Yàlla def ni kenn ki handicapé la, maanaam dafa paralysé, mënulu boppam dara. Yëkkati bi metti na, gisuma ku ma jàppale, gisuñu papa, gisuñu kenn.
Moom bi da ko judduwaale, daf ko dab?
Da koo judduwaale. Waaw, da koo judduwaale.
Bi mu ko judduwaale tamit, ndax jamono boobu taxawoon nga si waxtaan ci ak médecin yi? Am déet, wala da nga koy wala yeex nga koo seetlu?
Waaw, yéex nañ koo seetlu. Yéex nañ koo seetlu. Waaye médecin yi yóbbu nañ ko fa, faj nañ te xam nga ku nekk tamit paye saay moyen moom moo lay xaw a të.
Bi mu amee ñaata mois nga seetlu ne kii dafa judduwaale ak handicap bi?
Ba mu amee presque 4 mois. Ndax moom presque ba mu juddoo, dafa amoon lu ñu naan hernie ci kanam gi. Ñu opéré ko Abass Ndao. Waaw, mu juddu, ba mu juddoo 7 mois lañ juddu.
7 mois juddu.
7 mois lañ juddu ñoom. Ndax ñoom 7 mois lañ matuñu woon. Ba ñuy juddu Abass Ndao. Waaw. Musuñoo nàmp tamit, ndax dama feebaroon man. Waaw, musuñoo nàmp ba ni ñu toll nii. Ba am lii musuñoo nàmp, xamuñu ween nu mel, biberon lañ doon jënd. Man ak sama yaay ñuy jug di daanu, di jug di daanu, di jug di daanu.
Mais tamit analyse yi nga daan def bi nga toll diggante te waxuñu loon ne sa benn doom bi ni mu placé baaxul wala?
Waxuñu ma dara, te dama doon def, def naa écho, def naa analyse, def naa lépp, waxuñu ma dara. Waaw, xale bi nag ba mu juddoo nag, wax dëgg Yàlla, opéré nañ ko. Muy lu ñu naan hernie ci kanam gi. Ba yeesaay da doon crise. Waaye crise bi dafa jékki-jékki rek dañ.
Moom ñoom ñaar laan dal wala kenn ki rek laan dal?
Moom kenn ki rek la. Kenn ki rek la. Kenn ki moom amul problème.
Maanaam handicap bi yaa ko seetlu wala médecin yi ñoo wax la ko ne la sa doom bi dafa?
Médecin yi waxuñu ma dara. Ba mu demee ba commencé di dëgër, lañ gis ci moom muy kii, mënul toog, mënul dara, seexam dox def lépp. Seexam sax raamul. Daa jékki-jékki rek dox par nànk-nànk, di dox di daanu, di dox di daanu ba jóg. Ba mënal boppam. Ci la ñuy dem di ko yóbbu Fann Albert Royer. Ñu koy defal ay analyse foofu, ay massage, lépp ñu koy defal. Waaye waa hôpital Fann moom, ndax bëgg tamit du tax nga fen. Waa hôpital Fann ñoom ñoo ne carrément Yàlla mën na koo yëkkati, waaye ñoom mënuñu koo yëkkati. Si laa ko jël, ma téye ko. Ma demaat ba sëñ Abdou Karim muy sama sëriñ. Ma yóbbu ko foofu, sëñ Abdou Karim ñaanal ma. Waaw, mu téye ko jour boobu, uuf ko lu yàgg, ba ñi ma boole loon sëñ Abdou Karim ñu ne ma: "Soxna Nday," ma ne leen: "Naam." Ñu ne ma: "Am nga lu jafe." Jour boobu ba sëñ Abdou Karim téewee xale bi, xale bi da doon reetaan. Waaw, ma am ku ma àndal. Waaw, kenn nag fekk su ma si. Metti na. Su ma sañoon kenn du ma wane tale may génn di ñaan ndimbal pour samay doom. Waaw, jënd kuus bi metti na, dund bi metti na. Gisuma seen papa, gisaanuma seen papa. Waaw, boobu ba tey nag maa ngi toog téye samay doom, ndax doom alalu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaye ku ne xam na ni doom bu feebar dafa metti.
Macha Allah.
Te ku ne xam na ni doom alalu Yàlla la. Am na ñoo xam ne juddu nañ ba génn àddina, mosuñoo am tout tànk.
Dëgg la.
Kon bu la ko Yàlla mayee, da nga koy téye sa juróom-ñaari loxo. Xam ni doom nawle la. Metti na nag, Metti na ndax maa ngi toll ni ma neex war a dem daani sama doole dem liggéeyi. Waaw. Bañ na ko ba mënatumaa dem fenn ndax jëmm ji.
Wax nga ko léegi sax mooy que naan def lu baax dama koy faral di wax. Maanaam ñëpp la war. Alal bi nga yor yow nekkul ne yaa ko jox sa bopp, mais sunu borom moo la koy jox. Ba tax na maa ngi lancé benn message. Ndax ku déglu lii tey jigéen képp koo xamante ne mu ngi ci àddina. Bu la jigéen jurut am nga mag wala rakk boo xamante ne bu jigéen la. Te tey ji jigéen ni jàmbaare. Tey jii gis ngeen ko bu ko soñoon nee na day dem di daan dooleem, tey bu soñoon du toog ci écran di tàllal loxo, moom moo koy fajal boppam. Mais gisul jëkkër, gisul dara. Tey jii ci loolu lay posé ñoom depuis ñaata kon ñoom xamuñu seen waajur bu góor?
Déedéet, déedéet.
Depuis kañ nga gëj a dégg teg moom?
Yàgg na daal. Déet, wax dëgg Yàlla yàgg na moom. Man lépp rek samay waajur ñoo may fekk pour may faj.
Ndax yaa ngi gisanteeg ñoom seen sa borom ko yaa ngi gisanteeg ay mbokkam wala?
Waaw, maa ngi doon gisanteeg moom waaye gisanteetuma ak moom.
Non, ay mbokkam.
Waaw, ndax tamit doom nekkul kenn ñaar dong, nekkul kenn dong ko jur. Doom da nga koy bokk ak doomu aadama yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax mën nga gis nit ku baax mu doomoo leen. Mën nga gis ci for nit ci mbedd ma mu ñëw ne la kat yow kat li ngay dund metti na, sa doom ji lii ak lii. Loolu kenn bañu ko. L'essentiel nit ki looy def lu nekk rek na nekk loo xam ne lu leer Yàlla la ak loo xam ne lu leer lay doon pour ëllëg. Waaw, ndax àddina dafa tëdd di àddina bul la te day tourner.
Mais yaa ngi gisanteeg ak ay bokkam wala ku góor ki?
Déedéet, gisatuma ay mbokkam moom, dëgg Yàlla. Gisatuma ay mbokkam ndax bëgg tamit du tax ma fen.
Dëgg la.
Waaw.
Fi mu toll nii.
Man maa nekk, maay seen yaay, maay seen papa, maay seen lépp. Waaw.
Ndax ñoom ñaar ñi kii Awa muy jàng?
Mi ngi jàng waaye su ma sañoon jàngam tamit dina kii ndax moom tey ñu jàng suba duñ jàng. Waaw, tey ñu jàng mooy sànq rek li ma doon wax nee na ma ndax moom tamit dafa bëgg jàng bi.
Ndeysaan.
Waaw, dafa bëgg jàng bi. Mu ngi jéem nag. Bañ na ko ba payee saay bu ko dara mettee ma ne ko doo jàngi, da ngay gis day jooy ba sonn.
Ndeysaan.
Sànq rek émission bi avant ngay ñëw nee naa ko am na ñu may seet si. Toogal nga bañ a dem jàngi. Dana ma suba su ma demee suñu musée damay dóor.
Ndeysaan.
Ma ne ko kon demal nga jàngi.
Tey jii man ba ban gàllankoor lay am ci jàng bi? Léeg-léeg du jàngi, day fay wala maanaam situation bi mooy difficile ba du mën a jàngi?
Mënul moom du fay nag. Mu du fay. Waaw, ndax tamit mi ngi xëy di dem di jàngi du fay. Comme parent paye saay comme mu am lu mu soxla wala dara.
Ndeysaan.
Ndax mu ngi nii war a jàng ku de soir. Ah, lu Yàlla xam doy na daal.
Macha Allah.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee nee nga ku lii la ku sawar la tamit ci li nga xamante ne moom moo di jàng bi. Maa ngi profité yéen ñi nga xamante ne sunu borom dénk na leen dara tey jii nii nekk ndaw, ndaw mooy yaakaaru ëllëg. Te tey jii boo defee lenn lu baax sunu borom daf lay fay tey ak ëllëg. Kon ngalawaay di ci lancé ki nga xamante ne moom moo di def lu baax rek lañ ko xamee, moom moo di Wally Seck, di si lancé homme politique yi, di si lancé opposition bi, di si lancé képp koo xamante ne ba si Youssou Ndour bàyyuñ kenn. Képp ku gis vidéo bi ngalawaay na nga ko partagé. Képp ku gis vidéo bi bul xool ne kii xawma ko wala nangam, ndax tey jii lu mel ni ñaanuma ko mais mën na dal kenn ku ci nekk su ñun, ndax sunu borom moom mooy dogal. Dañuy continuer waxtaan bi ba léegi. Moom mu ngi dund ak li nga xamante ne moom moo di métit bi, ndax instant bi day dund beneen feebar bokkut ak bii wala yenn situation parfois lay dikkee ba parfois mu jaaxal la moom.
Waaw, ndax tamit aussi dafa am bi PSI day jékki-jékki bakkan yi day génn, loolu sax nee nañ du dara. Comme maanaam tëdd bu muy tëdd ak yaram bi nu mu tàngee, bakkan yi da ngay gis muy sotti deret. Waaw, PSI na yaram bi leen guddi nag bu jotee moom du nalaw ba ba set. PSI nga jox ko lekk mu siisu bañ a lekk. Waaw, te ku ne xam na ne doom bu feebar moom mii ndax rëyu waaye dafa am poids. Man dafa dem ba yëkkati bu ma koy yëkkati dafa jàpp sama wet bi ak samay tànk.
Ndeysaan.
Waaw, waaye nag damay téye ndax Yàlla man la ko jox.
Dëgg la.
Yàlla man la ko sédd.
Ndeysaan.
Du ma sànni, du ma kii xale bi. Ay jamono. Du ma fen. Wax mooy indi wax. Am na ku ne may jël ko nga yóbbu ko sër yi nekk Mbëbës. Jël naa ko, boot naa ko, mu nekk 5 heures du matin ma jël ko yóbbu ko si sër ya. Sër ya ba ma demee, dafa amul lu ma fa neex, ma jëlaat sama doom boot ko.
Ndeysaan.
Hôpital nag boo fa demee, yow cas bi nga yore da ngay dem fàtte sax sa bopp. Da ngay fàtte sa bopp. Jour ba ma demee sëru Rëbës ya, man dama fay jooy ba ma fay jógee. Ndax man dama dem gis cas bu gën a garaaw cas bii. Xale bi nakate yaayam toog na lu mat ay 3 mois 4 mois mu ñëwul si sër ya pour seet si doomam.
Ndeysaan.
Mujj gi gardien bi Naka te li may wax ak kooku yëpp, kooku ne ma: "Yow fooy dem?" Temps yooyu du ma fen, wari moo amoon. Ma ne ko damay jéggi tali dem si wari bi, maa ngi ñëwaat. Mu ne ma: "Ah, léegi sarang kii de." Gardien bi nag te boobu mu ngi may bàyyi xel ak ni may xoolee ak ni may sama bët yi di taawee di kii. Gardien bi fekk ma ba sa tëli ba. Mu ne ma: "Soxna si." Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Yàlla na la Yàlla fay." Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mbaa jaamu la? Man xaw ma la. Mu ne ma: "Yow si hôpital bi nga jógee, man maay gardien bi, man maa fa taxawoon léegi." Mu ne ma: "Ñëpp buñ meloon ne yow, Sénégal dina jëm kanam." Mu ne ma: "Gis nga yow, ba nga ñëwee dañ ne la yéegal si kaw nga xool, nga visite xool. Waaye gis nga hôpital bi nu mu mel?" Ma ne ko gis naa ko. Mu ne ma: "Sa doom ji nga jël boot ko, naw naa la." Mu yëkkati 2000 francs jour boobu, 2000 francs yi nekk ñeenti 500. Mu ne ma: "Am, dolli sa paas." Jour boobu ma ñibbisi. Mu ne ma bu ñëpp meloon ne yow, Sénégal dina neex, ndax fii ñu bëri nooflaay moo tax ñu indi fi seen doom yi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne bul comprendre, man nee naa la jour boobu ba ma fay jógee dama doon jooy.
Ndeysaan, ndax
Ndax li ma fa jël, li ma fa gis jour boobu neexuma.
Ndax am na waajur yoo xam ne dañuy daw seen responsabilité.
Sœur boo fa nekkee Waaw, sœur boo fa nekkee tamit da nga war a surveiller xale yi benn. Benn bool, benn bool warut a jël groupe xale nga di leen ko saal. Ku nekk da nga war a am sa bool à part, kii am boolam, kii nekk naa fa taxaw, li may suivre yëpp maa ngi gis ñaari bool. Ñii buñ paree saxalee dañuy jël beneen bool bi jox xale yi ñu lekk si beneen bool, te loolu du lii. Xale xam nga ne alal dafa war a sell. Dafa war a set. Ndax xale bi ni ma ko yoree nii, am na ni mu doon demee nga dugg si néeg bi doo mun a nooy.
Dëgg la.
Ah waaw, xale bi su ma ko sangee pare damay jël façon parfum bu nekk laay jël defal ko si yaram bi. Ndax tamit ëllëg moo tax. Waaw kay.
Macha Allah. Comme ni nga ko waxee léegi, mu nekk lu am solo, ndax doom nu mu mënti mel da ngay xam ne suñu borom moo la ko jox, mosoo daw sa responsabilité ba ci cadre boobu noonu. Tey jii ndax léeg-léeg lan ngay def instant bi nii, à part tey jii nii, comme li ngay ne nit mooy ñëw parfois jox la dara, ndax am na ci beneen liggéey boo jàpp wala?
Jàpp ma si dara. Jàpp ma si dara ndax man wéruma moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, jàpp ma si dara. Damay toog rek benn place. Waaw. Waaye lépp bu du woon kii weesu naa fii.
Dëgg la.
Ndax Dakar boo fa demee boo liggéeyee normalement jamono jii nag laa wax de. Ndax man maa ngi doon liggéeyee cité Djily Mbaye.
Dëgg la.
Jamono jooju ñi may fay 50 000. Ma doon liggéeyal ku ñuy wax Soxna Safi doomu Junior.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ma njëkk a yóbbu Tiwaawoon. Fa laa doon liggéeyee ba may toll sama jamono. Waaye jamono ji fa laay dem liggéey, ndax doo jël di liggéey ku lay xoolal kii. Ku la koy xoolal.
Dëgg la.
Ah Kii man maay léppam.
Dëgg la.
Waaw, man maay léppam. Waaw, jamono ji su ma doon liggéey normalement dinaa am 100 000 wala ma am presque lu ëpp 100 000.
Ndeysaan.
Waaw, ndax liggéey ku ne xam ne ne jamono ji dafa jafe. Boo ko demee di ko def di nga am xaalis.
Ndax moom léeg-léeg par exemple du gis xale yi di dem di foy comme xale rek ñu ngi maanaam mu bëgg di jug wala?
Payesaay damay man payesaay damay jooy. Yàlla xam na ko, wala xale yi comme dara xew nii. Ñu génn sol seen kii, da nga leen di gis moom mii si boppam. Payesaay sax dama naan seexam bi: "Jugal nànk nga génn nànk jàdd." Su ko defee moom sax day xale bi kii feebar day comprendre. Su ko defee sama àddina yëpp day tukki. Payesaay damay jékki-jékki dara du ma neex si àddina, dara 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 du ma neex si àddina, ndax dama koo ñeewantal.
Ndeysaan.
Dama koo yërëm. Ñeewantal naa ko, yërëm naa ko. Ndax da ngay xool xale bu am 11 ans. Mënuloo sa bopp dara. Mënoo toog, mënoo dara, da ngay tëdd rek benn place. Xam nga ne loolu metti na. Waaw. Te ba ma dalee dem ba tey, musuma dem kër nit toog fa. Sama benn doomu ndey laa doon dem Tiwaawoon Pël, mooy apis. Kooku nag ndeysaan bëgg ma, bëgg samay doom.
Ndeysaan.
Dawuma benn yoon. Moom ndax ku nekk xam na ne doom bu am ni boo demee boo fa amee ñaari fan dañ leen mel ni dañ leen di déranger.
Ndeysaan.
Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Waaye moom damay accepté xam ni man mboqam laa.
Ndeysaan.
Waaw, ndax lii ma def nii tamit su ma sañoon du ma ko def.
Dëgg la.
Waaye nan laay def mu ma gënal def lu bon.
Ndeysaan.
Ok.
Comme ni nga ko waxee sànq, ñi lay jàppale, ndax tey jii nii am na ku la mës a taxaw ci xale bi wala mës nga dund benn séquence boo xamante ne tey, ndax dëkk bi léegi ñëpp jubatuñu, ndax am na kenn ku ne la dalay jàppale tas sa yaakaar wala genre yu mel noonu?
Waaw, ndax am na tamit koo xam ne mosoon na ne damay jàppale. Ba mu ñëwee ñëw na ba si kër gi. Ñëw na ba si fii. Ba mu ñëwee am na lu ma jox. Am keneen ku nga xam ne moo ma booleeg moom. Dana ma carrément wax dëgg Yàlla joxuñu ko loolu. Waaw. Moom mu jox ma li may jox dem. Jour boobu sax laa ko nga jël mu toog photo woo xale bi. Filmé ko. Def lépp si téléphone am dem.
Ndeysaan. Ba léegi nga ko gis te nee nañ la carrément lim la jox noonu joxuñu ko, jox nañ ko lu ko ëpp.
Waaw, femme bi ma booleeg moom. Ni ma diw ñëw na, ñaata la la jox? Ma ne ko ah, jox na ma lii.
Fekk moom naka te si biir ay kii la doon, si face bi la doon présenté affaire yooyu, comprendre nga?
Ndeysaan.
Waaw, moom nag nee na jour boobu moom xam na. Léegi ba ma woowee laaj ma ne ma diw ñaata la ma jox, wax ko li ma prix bi ma jox. Mu ne ma déedéet, du noonu.
Yan genre chaise moom ci lay mën a toog?
Mooy comme bu dee chaise yeneen yi da siy daanu ndax moom ndigal yi amul kii doole. Léegi bu dee chaise yooyu day ritax. Mënu see toog. Waaw, chaise yi moom soxla naa ko.
Dëgg la.
Wàllu kuus. Lekk, ndax ku ne xam na ni doom bu wéru bi kiyam dafa metti. Waaw, ba yenn saa yi da nga koy jox benn lekk boo xam ne du bëgg. Day jékki-jékki gémmiñ gi yëpp rocceeku. Waaw, léegi ay affaire banaana, affaire yooyu, meew, affaire yooyu, damay jekk, damay xëy sax juróomi dërëm bu gën a ndaw du tegu sama loxo, waaye damay jël lépp nag ma teg si loxo Yàlla. Waaw, xam ne Yàlla moom mooy def lu ko neex. Mu teg ko doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu yëpp daal ku ma si mën a jàppale rek mu jàppale ma, te Yàlla rek moo tax.
Dëgg la. Ndax am na say mbokk ñoo xamante ne jamono bi ñu ngi lay taxaw wala ñu mel noonu?
Ah, wax dëgg Yàlla tamit aussi gisuma ku ma taxaw de. Wax dëgg Yàlla lépp man la. Gisuma ko moom, wax dëgg Yàlla lépp rek man la moom. Waaw, kenn fekk siwu ma dara, kenn fekk siwu ma si dara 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 dara.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Mbokk yi ñoo ko gisandoo, metti na lool. Ku mu dalul nag mënoo ko xam, ndax Yàlla sunu borom dénk la ñaari bant. Kenn ki sunu borom def ko mu daal di dund ak nekk ak li nga xamante ne moom moo di handicap. Ndax nee naa handicap nekkul ne jug dox kese la, déedéet. Am na ñoo xam tey seen xel sax matul. Tey jii li ko dal nekkul moo ko teg boppam, bu ko sañoon day jug dox kon nit ñi nuy doxee. Sunu borom nag moo koy tegee. Yow mi nga xam sunu borom teg na la nga nekk ci jàmm, jéemal nekk ci li nga war a nekk, maanaam def lu baax. Ndax damay faral di wax ne chaque jour alal saay boo ko yoree danaan defal li war ci man baa man ma def li war ci yow. Li war ci alal gi nag moom mooy nga def ko ci lu baax, di ci dimbali doomu aadama yi. Daanaka émission bi jeex na, dañ koy daal di bàyyi mu leeral tuuti jëm ci analyse yi nga xamante ne kii ci sunu jarbaat di sunu doom nar na ko def. Ndax tey jii ni médecin yi wax nañ ne analyse yi boo ko defaatee dinañ ci gis tan wala ci gis résultat.
Déedéet, man comme exemple. Ñoom waa hôpital Fann li ñu wax rek. Waaw.
Mais après essayé yóbbuwaat ko si beneen hôpital. Xool.
Demaatoon naa hôpital tamit, xool nañ ko, gisuñu si moom loo xam ne war na koo def. Waaw. Dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Lu may wax nii su matee ay presque 7 mois si la yem. Waaw. Ma demoon xool yaram bi comme nii, waaye ñu waa hôpital Fann lañ ma waxoon rek lañ ma waxaat.
Ndeysaan. Dañ lay bàyyi sa kàddu gu mujj rek, ndax daanaka liñ amoon ci waxtu jeex na. Boo paree ñu lancé benn message di wax ni numéro bii nii képp koo xamante ne bëgg nga ko cee jàppale, boo ko ci wooy di nga ko jot. Boo ko ci envoyé li nga xamante ne yéene nga ko, dina ko jot. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo. Nuyu ñi nga xamante ne ñoo doon la seetaan. Mën nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal tamit yéen ñëpp. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñëpp tout. Di jox tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ma fekk si ba si biir kër gi. Di leen gërëm, di leen sant. Ndax tamit lépp ñoom la. Lépp ñoom la. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp. Képp ku nekk rek maa ngi lay gërëm di la sant boo gisee maanaam vidéo bi. Waaw. Waaw, ku mën a jàppale si couche jàppale ma, ku ma mën a jàppale si lu munti doon daal. Waaw. Waaw, nga jàppale ma. Waaw, jaajëf.
Mbokk yi, li moo nekkoon tey ji seen émission Allo Social, di lancer benn message képp koo xamante ne mën nga cee def dara, nga def ci dara. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.
Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe.